TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين الذي لم يخلق مثله بك. Mbokki jullit yi, mbokki yi nu bokkal réew mi, rawatina mbokki daara yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ca gën gaa sellub nuyoo, te itam di leen wàcce ci wàccuwaay yi leen seen boroom wàcce. Su ko defee, sunu jotaay bii mën nañoo wax ne jotaayub leeral la, waaye jotaayub jàngale la. Ñu di ci ànd ak nag Oustaz Sëriñ Baye Sëriñ Fall, sëñ daara, ngir ñu war a séq ak moom ab jotaay ci liggéey bu tedd bu màgg bi nga xam ne liggéey na ko, te mooy indil ñu ay téere yoo xam ne dafay programme, waaye it dafay nekk ay fiis yoo xam ne kiy jàngale mën nañ cee sukkandiku ngir gën a mën a yombal aw jànginam. Nga xam ne boole na diggante indi tarixa, waaye indi wasila, waaye indi uslub. Su ko defee, ngir njëkkanteeg waxtu wi, Sëriñ Baye Sëriñ, dañ lay bàyyi nga nuyoo, incha Allah ñu mën a dugg ci dëgg-dëgg jotaay bi.
Kay, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdou Fatah, ginnaaw biñ la delloo nuyoo, di nuyu mbooleem mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, di ci jiital Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñu borom yokk ko wér te yokk kàttanam, mbooleem li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi ak ci lislaam bi yépp, lépp yegg te ñu ànd kook moom. Di jagleel ay nuyoo yu kawe kawe mbooleem kay mbokk daara, wala ngay soppe daara, wala say xalaat jëm ca, wala sa lenn jëm ci daara rek, ñu lay nuyu, di nuyu képp kuñ bokkal diine yeeg képp kuñ bokkal réew mi. Di am mbégte lool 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 ci toog ci jotaay bu tedd bi, fas yéene indi ay lenn ci ay leeral ci liggéey boo xam ne nekkoon nañ di ko taxawu, mu jëm ci daara, jëm ci njàngalem alquran. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dëgëral nu ba lépp loo xam ne bëgg nañ koo leeral rek, lépp leer. Gannaaw loolu itam, ñi nuyu bërëb bi nga xam ne fa lañ jógee, ca daara ja, te soxna maam Anta Mbàkke jiite ko, muy ku jàmbaare lool ci liggéey bi, nga xam ne bu téere yi demee ba toll fii ma toll, ne def na ci lu baree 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 bari. Di nuyu, di ko nuyu mbooleeg moom ak képp koo xam ne ma ngi koy jàppale ci liggéey ba rek. Ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm, gën leen a aar, gën leen a yokk seeni ndam. Barke alquran karim.
Jërëjëf sëñ Baye Serigne ci nuyoo bu tedd boobu. Ñu ci profité yi ñun itam di nuyu bu baax soxna soosé nga tudd, di borom daara ja wala muy kilifa ak daara ja, daara Serigne Dame Abdourahmane Lo, kilifa gi di soxna Maam Anta Mbàkke. Baye Serigne, mu mel ne mi ngi ci sama kanam ñetti téere, ñetti téere yoo xam ne, wala ñaari téere ak bu leen di dimbale. Irshadul Muallim, mu mel ne da nga koo def bu mag ak bu ndaw. Waaye mu mel ne bi ma xoolee bu ndaw bi, moom dafay wax ci njàng mu njëkk mi, li ñu tuddee marxalatu tahajji, nga xam ne moom mooy doon njàngum ijji, te doon marxala bu xaw a compliqué, nga xam ne fi la njàng mi baaxee, waaye fa lay sooxee. Mu mel ne da nga cee bind ab téere boo xam ne dafay jàpp ndal ngir mu nekk programme boo xam ne buñ ci jaaree mën naa kii. Xam naa kon bala maa ñëw ci jëmmi muxtawa bi, li téere bi làmboo, dama bëggoon a xam lan moo sabab bind téere bi.
Sababu bind gi lu mu doon?
Waaw kay, sëñ Abdul Fatah, laaj bi am na solo lool. Téere bii di Irshadul Muallim nag, li waral bind gi mooy xam gu ñu xam ne njàngum ijji dafa am solo lool ci liggéey bi. Ndax mën nañu wax ne mooy fondement bi. Xëy na nag ñun ay jàngalekat lañ. Léeg saay sa daara da ngay toog ab diir bu yàgg, waaye da ngay gis ne xale buñ la indil, nga xam ne léeg saa yi mu am isib, léeg saa yi mu am ñaari isib ba ñetti isib, xaw a sori lool ci alxuraan ji daal. Te boo seetee ab ijjam moo xaw a des lool. Gannaaw boo xam ne nag xam nañ ne sama mbokk jàngalkat yu bari am nañ cee jafe-jafe. Fekk booba ñu yàgg sukkandikoo loo xam ne am nañ ak wóolu nañ ko daal. Ne xëy na bu génnee, xëy na ñun niñ ciy jariñoo, ñooñu mën nañ caa jariñoo noonu. Xëy na loolu benn la ci li tax bind téere bi.
Macha Allah.
Beneen bi itam, laataa ñu koy génnee, mu bari woon ñoo xam ne dañ ñu ko daa laaj, ñu leen koy jox. Xëy na liggéey bi bu demee ba am, xëy na ngir gën koo yaatal rek, ngir gën koo yeggale ci sëñ daara yépp moo tax. Waaye daal, ngir bëgg képp koo xam ne mi ngi jàng alquran wala muy jàngale alquran, fexe ba amaat ay taxawaay yu rëy ci njàngaleem ijji mi, ñu xam ne mooy baasu njàng mi.
Kon daal su ma la déggee, day mel ne lu ñuy jàngi ijji moom amoon na fi.
Amoon na fi.
Waaye yoon wiñ koy jaaree moo xawoon a manqué.
wiñ koy Moo xawoon a manqué.
Mi ngoog. Kon léegi tëralal ko ay programme ne xale bi bu tàmbalee tey war naa mën a jël nangami araf, war naa mën a jël nangami araf. Nga xam ne buy egg ci masalan weer wala 40 fan ak nangam war naa mën a fari ijji. Nga xam ne kon yoon wi ko doon tëral moo xawoon a manqué. Macha Allah, kon loolu am na solo. Te itam loolu day doon loo xam ne mënut a ñàkk ci liggéey. Liggéey mënuñ koo ñàkk a planifier. Ñaareel ba mooy kañ lañ bind téere yi?
Waa, téere yi xam naa bu ñu doon wax kañ lañ ko bind, diggante 2018, 2019.
2018, 2019.
Moom lañ ko tàmbale woon a jàngale ñun. Ci lañ ko tàmbale woon tatbiq, di ko saytu ndànk-ndànk ak di ko seet. Jàngal ci ay xale yu baree baree bari. Ba am nañu ci mokkal alxuraan. Ñu ci bari jàngal nañ leen ci ñu mokkal ci alxuraan. Yaakaar naa diggante boobu daal mooy diggante biñ ko bind. Xam naa datu bind bi nag ak yaatal gi danañ xaw a waroo.
Danañ xaw a waroo.
Ndax bu dee tàmbalee gi ñu ko tàmbalee yaatal moom, ci at mi ñu génn 2023, ci la ñu bari tàmbalee xam. Ci at mii nag ci lañ am xalaatu gën koo yaatal. Mu nekk loo xam ne day mën a yegg fépp.
Ah, doon lu ñu mool daal.
Doon lu ñu mool. Ginnaaw boo xam ne nag nekk na lu ñu tatbiq ay at yu baree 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 bari. Tàmbale ko ci atum 2018 jàpp 2019.
Kon daal su ma la déggee doonut ni boroom xam-xam bu dugg ci wéetaayam bind ab téere la. Waaye boroom xam-xam bu nekk ci terrain bi la, di liggéey, di bind li muy liggéey. Waaw, loolu day gën a pratique moom. Jërëjëf. Waaye nag sëñ Baye Serigne, ndax téere bi moom dañ koy bind jox ko sëñ daara bi mu liir rek wala mu jël jàngal xale ba, waaye munta ñàkk mu am kayfiyatul istimaal. Téere bi ku ko yor nii nga koy jëfandikoo. Te dafa mel ne bu ma liiree Irshaadul Muallim li taalimi kitaabillahi munim bi nga xam ne marxalatu tahajji la, moom dafa mel ne loolu lay jéem a jàngale.
Loolu lay jàngale.
Ndax mën nga maa ñëwal ci détail boobu te ñu njëkkante ci wax bi?
Waaw, bu dee téere bu njëkk bi muy Irshaadul Muallim li marxalati tahajji, moom comme ni nga ko waxee mooy ijji, ki jàngale ijji moo ko tax a jóg. Ñaari téere nag may leeral foofu ne tax ñu séparé leen mooy xëy na gis-gis biñ am ne kalaasub ijji ak kalaasub ko noppi ijji bay jàngale leen, li gën mooy ñu séparé leen. Loolu xëy na moo indi ñu xaaj téere yi, bii ñu def ko pour marxala tahajji, bee bu nekk ngir ki ijji ba pare ba Jàng jëm wàcc ba jàng ba jëm mokkal. Bu dee bu njëkk bi nag, bu ci ijji bi, xam naa dañ ci njëkk leeral rek mooy wax jàngalekat bi bëgg a jàngale ijji, na fexe ba xale bi mu bëgg a jàngale ijji mu doon koo xam ne ku mat ci am xel lay doon, waaye mat ci jëmm. Loolu da ci am solo lool, ndax léeg saa yi ñu indi xale boo xam ne ñaare maanaam mën naa ndawe ndawe goo xam ne dañaa am na at yi waaye Maanaam mën naa am at yi waaye mën naa tuuti tuuti goo xam ne xëy na toog jàng ab diir bu yàgg mën na koo xaw a jafe.
bi daal.
Loolu nag xëy na bu dee suñu système bii ñu jàngalee, nga xam ne xale bi day jàng ñibbi wala muy yendu, mën naa xaw a woyof. Waaye nag bu dee internat moom mën naa xaw a jafe lool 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 ci xale. Beneen bi itam, kii nga xam ne mooy jàngale ijji, daa bokk ci li am solo lool xale bi balaa tàmbalee jàng ijji mu am ay fan yoo xam ne bala nga koo tàmbalee jàngal nga tàggat ko nag.
Maanaam?
Maanaam nga tàggat ko ci concentration. Bala nga ko jàngal wenn xaraf, na am ay bis yoo xam ne lii nekk ab darsoom mooy nga jàngal ko toog diir bu yàgg doo def dara.
Kon daal gënut xale bi ñëw tey dal tey.
Ñëwut tey rek dal tey. Loolu moom Loolu moom gënut.
Ah, loolu gënut.
Bu dee ci ñun niñ koy defee ñun, xale bu ñëwee balaa dal dana am ay fan yu muy toog yoo xam ne liñ koy jàngal mooy ak dal.
Dañ koy tasxiir daal.
Tasxiir ko nga maanaam tàggat ko. Beneen bi itam dana bokk ci tàggat googu jàngal ko mu toog xool ci kanamam. Gannaaw ba li muy jëm dañ ci soxla muy xool ci li muy jàng. Bu baax balaa tàmbali nga tàggat ko ci lay am solo lool. Beneen bi itam, ginnaaw bu tàmbalee njàng mi, nga fexe ba tàggat ko nag ci muy xool li muy jàng. Ci muy xool li muy jàng, ndax marxala ijji daa nekk marxala boo xam ne xale bi liñ gën a soxla ci moom du mokkal, waaye xàmmee la.
Xàmmee.
Xàmmee xaraf yi.
Xàmmee.
Moo tax xale buy ciy jàng ijji te ki koy jàngal tàggatu ko ci mu mën a xool li muy jàng rek, ñaare ijji ki mën naa des lool. Ñaare xale yi ci bari dañuy mokkal di dem rek.
Looloo fi bari woon loolu.
Waaw, moo fi bari woon, dañu tàmbali abajada hawaza ma lépp mu nekk mokkal, waaye pour xàmmee gi nag.
Nga wan ko ko mu xàmmee ko.
Loolu nag mooy jafe-jafe bi.
Kon daal yéen da ngeen di gënal, maanaam da ngeen di jiital tamyiz ci xifz.
Ci xifz. Bu dee ci marxala tahajji moom, loolu moo ci ëpp solo. Beneen bi tam muy wax ca kaw. Muy wax ca kaw, ndax ku nekk xam ne li ngay jàng wax ca kaw, boo ko mokkalee mokkal ga ci lay gën a dëgër ngay jàng nànk.
Kon daal su ma la déggee mooy da ngeen di tàmbalee ci tasxiir. Léegi nag téere bi kon nuñ koy istimaale?
Waa téere bi niñ koy istimaalee, tënk nañ ko ci biir. Nga xam ne bokk na ci liñ ciy njëkk leeral rek mooy xale bi da nga koy njëkk a jàngal al xuruf al asliya, mooy cosaanu xaraf yi. Ndax mag ñi dañ daan wax ne xaraf yi ñoom ñooy tur yi, maska yi ñooy sant yi. Itam maanaam dangay gis koo xam ne léeg saa yi am na ñu bari bari ñoo xam ne noonu lañ jàng, dañuy tàmbalee abajada. Te loolu Bañ a jàng alif ba.
Bañ a jàng alif ba daal. Baax na ci.
Loolu nag lu ci am solo lool lool lool, mu xàmmee cosaanu xaraf yi. Dana ko dimbale bu baax a baax. Dana ko dimbale ci mu gaaw a tàggat boppam ci même bu dee li ñu doon wax léegi, même bu dee day mokkal, day ànd ak xàmmee. Bu ko xàmmee tey jii, bu jàng alif ba jim del ba siin, xàmmee yëpp, buy jàng abajada danga koy jàngal alif ñu maskeet ci kaw muy a, ba ñu maskeet ci kaw muy ba, jiim ñu maskeet ci kaw muy ja. Loolu
moom daal nga xam ne daal kon da koy jàng njàngum olof.
Njàngum olof la koy jàngee. Xam ne fekk xàmmee woon na cosaanu xaraf yi. Loolu lu am solo la. Gis nga yoon woowu képp koo xam ne jël na ko, xale bi même bu dee sax day mokkal, waaye mokkal gi day ànd ak xàmmeem xel.
Day ànd ak xàmmee.
Ndax boo ko bettoo ne ko waaw ñu maskeet ci kaw muy lan, même boo ko mokkalee lanaa la wax.
Xàgga ba.
Kon da ngay gis ne kon mokkal gi, mokkal googu ci anam googu moo du ko yàqal dara. Waaye teewul itam ñi jàng a ba jaada, loolu itam lu baax loolu la. Beneen bi itam téere bi bokk mu wuute naag téere yu bari, mooy ñun ni kayfiyatu istimaal bi mooy duñ tàmbalee alif ba siin. Bu fekkee dugg nga ci maska yi, abajada, Ba za gha sha, wala ibjidi ba zi ghi shi, wala ubujudu ba zu ghu shu. Téere bi, maanaam boo jàngee abajada hawaza, da ngay dem jàng ay booleem. Xam nga, da ngay dem jàng ay booleem. Boo jàngee xa ta ya ka la maana, dem jàng ay booleem. Boo jàngee sa a fa ba, dem jàng ay booleem. Qa ra sa ta, dem jàng ay booleem. Sa xa da za ga sha, dem jàng ay booleem. Noonu nga koy fekkee ci maska yet yi, maska yet ci suuf, maska lonko ba ci maska nekk. Yooyu yëpp darsu boo ci dugg rek da ngay gis ne duñ tàmbalee yow jàngal la xaraf yëpp ba mu jeex, ndax boobaa mokkal googu ñu doon wax xale bi mën na ko def. Waaye bu fekkee ne lu mu jàng dem jàng boole, dana dimbale xale bi lool ci mu mën a gaaw boole.
Moo mën a gaaw a
Da koy dimbale lool ci mu mën a gaaw boole. Tey jii maanaam boo tijjee Nuurul Anwaar bi nga xamee ne moom la téere bi di dëppool, da ngay gis ne bu jàngee masalan a ba ja da ha wa za, ay boole mooy abada, xam nga, wahaba, jahaza, bahaja, zabada, badaa.
Boole yi ndax dañ ko koy jàngal wala moom moo koy waxal boppam?
Boole yi nag li ci gën mooy ginnaaw jàngoon na li ba xàmmee ko.
Waaw.
Mooy boo ñëwee di ko jàngal, bala nga koo waxal, Mu waxal ko boppam.
moom mu waxal ko boppam.
Te même bu teree yow jàngalkat bu ko waxal, da nga koy wan ca lam jàngoon.
Da nga koy wan.
Ngir xamal ne ko jàngoon nga ko. Wala itam dana dimbale xale bu baax a baax ci mu gaaw a mën a jéemal boppam. Nga xam ne léegi saa yi sax du àggagun ci dara, waaye comme jàngoon na ko, moom dafay daal di xamal boppam ci changé. Loolu itam yoon wu am solo la ci.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi su ko defee kon téere ijji bi ñaata lay diire, maanaam programme bi ci ni ngeen ko tëralee?
Waaw, téere ijji bi boo xoolee dana diire, bu dee dars yëpp boo ko boolee, mi ngi nekk 120 dars. 120 dars.
Kon daal 120 bind la ak 20.
Waaw kay, waaye loolu nag da nga cee boole bindi suba yi ak bindi ngoon.
Lépp ci bopp rek.
Nga xam ne kon bu fekkee bis yi da nga koo jël, kon 60 jours lay doon. 60 jours yoo xam ne xale bi ijji lay jàng. Nekk 10 semaine ak 3. 10 semaine ak 3. Boo ko boolee mooy lay jox 3 weer. 3 weer ak benn semaine daal, yaakaar naa ne xale bu ko jàng téere bi xarfan bi xarfin, topp ci programme bi, mën naa fi rëcc. Teegul nag ñun
nga xam ne dana boole xàmmee ak boole.
Ak boole lépp dana ko xàmmee. Waaye teegul nag ci njëlbeen gi maa ngi ci leeral ne ki jàngale na bàyyi xel bu baax a baax ne du ne buñ ñee 3 weer la ko war a jàng rek da nga war a obligé xale yépp ñu jàng ko 3 weer. Am na ci xale yoo xam ne ku leen jàngal ijji benn weer ñu fere ji.
Maanaam da nga koo tënk daal ci aglabiya.
Aglabiya, waaw. Nga xam ne moom ki digg doom daal, nga xam ne ñu ëpp ci xale yi daal moom buñ ci jaaree, mën nañ cee fere ji moom.
Macha Allah. Kon loolu leer na. Ñaareel ba mooy dafa mel ne kon léegi Irshadul Muallim bi di jàngale ijji, man su ma ko amee sama daara, man maa dem wuti rek sama ijji bopp, wala dangaa wuti yeneen ijji yoo xam ne ñoom ñoo koy accompagner ngir mu gën a mën a yomb? Kon day mel ne loolu moo indi Nuurul Anwaar bi li may seen.
Ok, waaw, Nuurul Anwaar bi loolu moo ko indi. Mooy programme bi nga xam ne moom la ñu tënk nag ci Irshadul Muallim bi. Ci di tënk nan la xale bi jàngee ijji, bés bu set mi war a jàng, semaine bu nekk, weer wu nekk, bañ mën a tënk ci ne 3 weer yi xale bi war a mën a fi ijji. Dafa am nag ci téere buñ ko sotti, maanaam dafa am téere buñ ko yàq.
Nga xam ne kon daal bu ma la déggee dootul jar su ma amee Irshadul Muallim may dem ca xuruufu hijaaiya di wàññi, naan bis bu njëkk bi dañ ñëwoon ñetti araf, naa jël fi ñetti araf. Waaye yow loolu yow defal nga ko jàngalekat bi.
Loolu defal naa ko jàngalekat bi.
Ba defalaale ko ca suy nafar, ci yan araf ci la koy nafare ak suy boole ci. Ah, tubarkalla, macha Allah.
Góor, waaw, nga xam ne kon téere boobu mooy Nuuru Anwaar. Nga xam ne kon moom la nag la xale bi jàngee. Biñ jógee nii mooy bi xam ne ci la sëñ daar bi sukkandiku. Benn nag moom la xale bi jàngee, nga xam ne lépp loo xam ne xale bi ba nga koy tiim, dana fekk bis boobu sëñ daara bi yor Irshadul Muallim bi dana gis ne bis sàngam bi xale bi fii la war a tàmbalee, fii la war a yem. Te dem mu nekk loo xam ne itam du lu diis ci xale bi. Beneen bi itam téere bi bokk na ci ay Nuurul Anwaar bi, bind nañ ko ci mbind mu set. Mbind mu set moo xam ne tey jii boo doon xool téere bi amul wenn xaraf woo xam ne laal nag moroom. Te Loolu daa am solo lool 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 ci ijji. Léegi saa yi xale da ngay nga koy jox programme ijji. Gaa programme dina baax, waaye léegi saa yi mbind moom bu raj raj loowee, mën naa feeñ lool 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 lool.
Macha Allah, xam naa ci Jërëjëf, xam naa ngir jëm njëkkante waxtu bi.
ak ci ñàkk xàmmee.
Kon day mel ne kon leeral nga Irshaadul Muallim bi nga xam ne dafay jàngale ijji bi ak téere bi koy jàppale. Mu mel ne nag kon dafa nekk Irshaadul Muallim, dafa nekk ñaar. Dafa nekk juzu awal ak thani. Léegi kon day mel ne xale bi bu jógee ci marxala tahajji bu njëkk bi, bañ ne fer na ijji, day demaat ci beneen marxala nag, muy marxalatul xiraa. War a nag jàng alxuraan dëgg-dëgg nag. Léegi kon ndax jàng alxuraan dëgg-dëgg boobu da nga kaa wutal ab programme?
Waa, dañ ko wutal programme. Moom itam comme la ñu waxoon ci yu njëkkee rek. Programme la boo xam ne digg doomu na lool. Digg doomu na lool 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 lool. Digg doomu gi nag xëy na xaw naa wàcc tuuti jëm ci ki naqari xel. Waaye daal ñi ëpp ci xale yi moom, ñi ëpp ëpp buñ ci jaaree.
Da ngeen koo natt daal ci ki gën a suufe.
Ci ki gën a digg doomu lañ ko natt.
Waaw, ki gën a digg doomu.
Waaye da ngay gis ne xale yu baree bari daal moom.
Mën nañ lu ko ëpp.
Mën nañ lu ko romb.
Tabaarkalla.
Waaw kay.
Tabaarkalla.
Te nag maanaam nekkul loo xam ne yàgg na. Boo xoolee programme 4 at la. 4 at.
Ah, 4 at ci ngeen ko tënk.
4 at ci lañ ko tënk. Waaye loolu itam li ma waxoon ci téere ijji ba rek, du caagee ne xale yëpp nga ciy maasi tënk.
Ndax 4 at boobu, 3 weer ak 15 fan yële mu doon ijji daa duggaale ci biir wala?
Yëpp daa duggaale ci biir.
Ah, daa duggaale ci biir.
Yëpp daa duggaale ci biir. Nga xam ne ca mujj ga, ci mujjug tarjumaan ji maa ngi ci leeral ne xale bi buy am 3 at ci daara ji, dana fekk wàcc na ba tàmbalee toppaat. Nga xam ne kon at mu mujj ba rek mooy atum toppaat mi. Beneen ba programme bi nga xam ne mooy Irshaadu Muallim, képp koo xam ne sàmmante na ak bind yi ak raxaseek nafar yi, moom amuñ sikk sàkk ci ne moom xale boobu dana yóbbaale ak nafar.
Waaw kay, ngir njëkkante waxtu bi sax, boo ma leeralee bind yi nan lay demee.
Waaw, bind yi Bu feree ijji, bind yi bu tàmbalee alhamdu.
fer na ijji ba pare. Fatiha.
Ñu ngi ko tënk nag ci kaamil bii ñuy wax law naa ni.
Law naa ni.
Law naa ni mooy kaamil bu xonk bi nga xam ne day tàmbalee ci aaya, yem ci aaya. Mooy daarul maarifa bi rek. Ci lañ tënk programme bi. Nga xam ne kon bu feree ijji, dañ naan xale bi gën gaa néew, day jël benn, day jël bind ci kem isib yi mu toll. Isib bu mu toll rek lu toll noonu lay jël ci ay bind.
Nga xam ne buy soog a tàmbalee Fatiha moom lan lay jàng?
Moom day jàng, dañ naan benn bind lay jàng, gën gaa néew.
Maanaam ab satru.
Ab satru lay jàng, waaw. Bu duggee sabbih isma, benn bind lay jàng. Bu duggee amma yata, ñaari bind. Xulooxiya, ñetti bind.
Ah, nga xam ne kon dafa tënku ci
ci kaamil boobu, ci xisib bi, waaw. Nga xam ne xale bi moom da koy xam. Nga xam ne moom saa boo jeexalee isib rek day xam ne kon moom ab bindam war naa yokk.
Kon day mel ne de kon ngir mën a tatbiix programme boobu moom, faaw am kaamilu law naa ni bi da ciy baax.
Da ciy baax
ndax bu dee da ngaa bëgg jàng bind, paas bi fi muy jeexee moom day laaj kon mu doon ab aaya.
Mu doon ab aaya.
Ndax su doonul ab aaya rek, day laaj kon nga dem ca deuxième paas ba ca topp.
Nga dem ci deuxième paas ba ca topp.
Ngir mën a daaneel aaya bi.
Beneen ba itam mu nekk kaamil boo xam ne leer na nañ. Macha Allah, leer nañ. Xam naa sax bokk na ci suñu yéene ñun, ñu bind ko mbindum loxo. Loolu tam ñu ngi ci ba daanaka sotti na.
Macha Allah.
Ñu ñaanal ci bu baax a baax.
Waaw, tabaarkalla.
Waaw. Xam naa kon bu tàmbalee sabbih isma ba baa mu yegg fana bas naaw, loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci wàllu bind yi. Xam nga fana bas naaw mooy fukki
xisib ak juróom yu njëkk yi.
Kon nga xam ne kon bu tollee fana bas naaw ab bindam day nekk 15 bind.
15 bind.
Mooy paas bi. Nga xam ne kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi.
Bind ak juróom de xaw naa mat sumun moom.
Daanaka xaw naa mat sumun ci téere boobu. Nga xam ne kon bu jógee ca xaaj boobu day dem ci ñaareelu xaaj bi nag. Mooy di tàmbalee fana wa ma anzalna ba baa muy yegg xaala mu xulaka.
Ba baa muy yegg xaala mu xulaka.
Bu boobaa dootu def isib bi bu génn yokk benn bind comme na mu ko doon defee ca xaaj bu njëkk ba. Waaye boobaa ni muy yokkee mooy ci samedi bi rek lay doon. Mooy li ñuy wax bind àllarba. Nga xam ne dañ la koy waxal àllarba, nga am ak moom alxames, am ak moom ajjuma, samedi nga war koo tari. Bu boobaa bind boobu moom lay yokk juróomi bind muy 20 bind.
Waaw, ngir li muy noppalu alxames bi ak ajjuma.
Ngir li muy noppal alxames bi ajjuma. Xam nga bind boobu moo war a ëpp.
Waaw.
Waaw. Nga xam ne kon li tàmbalee wa ma anzalna ba qaala muxallaka, bis bu set day jël 15 bind yi mu daan jël.
Yam daan jël.
Samedi mu yokk ci juróomi bind muy 20 bind.
Kon nga xam ne kon bindu samedi bi rek a yokk.
Bindu samedi bi moom.
Waaye bu dimanche bi moom day doonaat rek.
Day doonaat Altine 15, talaata, àllarba yëpp.
lam doonaat ba àllarba. Macha
Loolu mooy ci ñaareelu xaaj. Ñetteelu xaaj bi mooy bu tàmbalee awalam yaraw. Xaaral mu xalak ba baa muy wàcc.
Ba baa muy wàcc.
Bu boobaa bind bi moom dootu nekk loo xam ne day yokk. Li muy yokkoo rek mooy 20 bind yooyu mu daan jël ci samedi bi. Léegi nag moom lay yokk nag léegi.
Moom lay Chaque jour 20 bind.
bis bu set mu lay continuer. Chaque jour 20 bind lay jël.
Macha Allah.
Loolu itam xam naa li tax téere kaw bi amul ay yokk ko yokkaat. Ñaare xale bu xasee ba xaajal, ñaare programme bi day bàyyi xel lool nafar yi. Xam nga loolu xale bu xasee ba tàmbalee sore rek, pour nga contrôler ay nafaram.
Waxtu wee ñu xaw a kii lool. Ginnaaw ba bind yi leer na. Nga xam ne kon bind yi daal ci tënk mooy bu soog a tàmbali, satru lay jël. Isib bu mu dugg, yokk.
Yokk benn.
Bu amee ñaari isib, ñaari bind, ñetti isib, ñetti bind, ba muy am 15 isib. Bu xasee ba am 15 isib, day yokk di jël 15 bind, waaye àllarba ju ne 20 bind lay jël. Ndax mooy doon bindub samedi bi. La tax ñu yokkal ko ci juróomi bind mooy alxames bi ak ajuma bi. Léegi bu xasee ba xaajal nag, ba muy wàcc day continuer 20 bind yooyu. Kon bind yi leer na. Nafar yi nag?
Waaw, bu dee nafar yi dañuy njëkkee ci nafar suba. Nafar suba itam, programme bi li mu teg mooy isib bi mu toll rek lañ considéré nafar suba. Isib bi mu toll rek mooy ay nafar suba am xale bi. Loolu nag xëy na li tax ñu koy leeral mooy comme système bi ñuy jàngee, nga xam ne xale yi dañuy yendu wala ñuy jàng di ñibbi. Xëy na mën nañoo xaw a ñàkk temps boo xam ne di am ay nafar ngoon yu bari ak ay nafar suba yu bari, mën naa bañ a xaj ci bis bi. Boo boobaa isib bi nga toll rek la ñuy considéré comme nafar suba. Waaye nag teewul saa boo taree nafar suba ba taree nafar ngoon, ñaari isib yi nga mujjee jàng, yi nga mujjee jeexal, loolu moom chaque jour dañ lay obligé nga jàng ko ñaari yoon ba ñetti yoon, jàng mu wér. Nga xam ne moo lay may.
Te tollu wa ma anzalna, dañ koy jàngloo fa nabaznaahu ak fa man azlamu.
Saa bu taree nafar suba ak nafar ngoon ba pare, fa nabaznaahu ak fa man azlamu lay jàng. Même bu ëllëgee bu taree na ay war-wari bisam, ñaari isib da koy jàngaat. Nga xam ne ñaari isib dana ko mokkal mokkal goo xam ne même bu dee du ko tari, saa bu ko waree jàng nafar ngoon dana yomb ci moom lool.
saa yu ko waree jàng Da koy mokkal, wax nga dëgg. Macha Allah, kon.
Bu dee nafar suba yi nag, xam naa bu tollee ci ba comme maa ngi waxoon ne isib bi mu toll rek mooy nafar suba yi. Bu dee ba waloon na naa nag, bu boobaa nag moom day tàmbalee am nafar suba dëgg nag, ndax xale bi mu ngi jëm ci wàcc, day tàmbalee am ay nafar suba dëgg. Bu boobaa li tàmbalee wala wan na naa ba inna kasiran mooy doon ay nafar subaam, innama sabilu ba naasi mooy nafar ngoon yi.
Nekk ay nafar ngoonam.
Bu boobaa ni mu koy defee mooy da koy jël ñaari xisib, ñaari xisib.
Nafar suba yi.
Maanaam bu tollee, bu duggee wala wan na naa, day tàmbalee alif laam miim saad qaala malaw, moom lay booleeg isib bi mu toll. Boo léegee wa daq na wa'lamu ak isib bi mu toll, inna kasiran ak wala ak
Inna kasiran ak wa'lamu.
Ak alif laam miim saad.
Waaw.
Alif laam moom day départ comme wala wan na naa la toll. Nga xam ne kon li tàmbalee inna kasiran jëm kaw léegi mooy nafar suba yi. Waaye bu boobaa nag Bu boobaa nag li muy tudd tudd nafar suba, dañ ko yóbbu ci ngoon gi.
Ba muy wàcc. Waaw waaw.
Maa ngoon lañ koy tari.
Waaw.
Ndax buñ dikkee ci defar ngoon yi, danañ xam ne bu tollee foofu ay nafaram dana yegg foo xam ne tari ko ci suba gi mooy gën a arrangé sëñ daara bi. Ndax suba gi moo gën a yaatu, ngoon gi moo gën a gàtt. Ndax bu tollee foofu danañ ci dikk, ay nafaram dana doon ñeenti xisib. Ñeenti xisib lay doon.
Nafari ngoon yi nag?
Bu dee nafar ngoon yi mi ngi tàmbalee ci bu duggee tabaaraka, suratul mulki. Nga xam ne kon xale bi mu toll sabbih isma amma yataqulu hiya, bu boobaa du am ay nafar. Maam saa bu xëyee suba, saa bu taree bindam, li mu weesu lépp lay tari. Bu dëggee suratul mulki nag, ci lay tàmbali rek di am ay nafar ngoon, lu muy xaaj tey ak lu muy xaaj suba. Bu boobaa ni mu koy defee mooy day jël qul huwa ba suratul qiyaama, muy isib ak nisif, booleeg isib bi mu toll. Bu léegi mu jël suratul qiyaama ba naasi, booleeg isib bi mu toll. Bu dëggee yusabbixu, nga xam ne kon léegi bàyyi na ñeenti xisib, mi ngi ci juróomeelu xisbam. Bu boobaa day def ñaar ñaar, ñeent yi, ñeent yam jeexal lay def ñaar ñaar. Bu taree tabaaraka, qul huwa, booleeg yusabbixu bi mu toll. Bu léegi bu taree amma sabbih isma, booleeg isib bi mu toll.
Macha Allah.
Bu duggee qad sami Allahu, mi ngi ci juróom-benn isibam, passé juróomi isib, passé juróomi isib, yusabbixu ba naasi. Boobaa mu yokk na fare def ko ñaari xisb ak nisif. Tàmm yusabbixu ba suratul qiyaama. Bu léegi mu tàmbalee suratul qiyaama Ba naasi di boole gis mu toll.
Ba keroog
Bu duggee qad sami Allahu wala bu duggee arrahmaanu, xam nga nafar yi mi ngi nekkoon ñaari xisib ak nisif. Waaye bu duggee arrahmaanu nekk ci juróom-ñaari ñaareelu isibam, day wàññi nag, dootu yokk.
Dootu yokk.
Maanaam comme weesu na juróom benn xisib, day wàññi nisif ba léegi mu nekk ñaar ñaar.
Chaque jour mu jàng ñaari.
Chaque jour mu jàng ñaar ñaar, noonu lay continuer.
Day jàng xadd samia ak yusabbihu.
Waaw kay, bu liggéey tabaaraka bu liggéey amma
yatasaaluun. Macha Allah.
Bu duggee qaala, noonu lay continuer. Bu duggee laqad laqad.
Waaye xam naa day foofu leer na, waaye ngir njëkkante waxtu bi, am na laaj bu ma fàtte ci bi ngay leeral bind yi. Nga ne xale bi bu egsee ci jeexalee xaaju suuf bi ba commencé ci awalam yaraw, day jël bis bu set 20 bind. Bis bu set 20 bind moom, boo yoree lu toll ak 20 xale juróom moom, ndax jox leen bind moom dana yomb, kenn ku ne ñëw nga dawalal ko bind?
Waaw kay, laaj bi am solo. Waaw, loolu nag xam naa dina xaw a jafe lool ci daara. Waaye nag liñ naan jaan day bari pax. Xaw a lan day bari pax. Jaan day bari pax la ñuy wax. Ñun dañoo créer benn système boo xam ne xale bi nag saa yi mën naa toll foo xam ne nafar yi mën naa bari. Sëñ daara bi bu koy téyeel mën naa dem ba waxtu woo xam ne day war a joxe bind. Dañoo wut benn système boo xam ne dañuy wax xale yépp ku ci fer ijj ba ijj ga dëgër, ñu obligatoirement da nga am MP boo xam ne dañuy dimbali bu baax a baax a baax ci sa wàllu bind yi.
MP pour lan?
MP mooy niñ tawsiyan bind yi, tàmbalee ci qul a'uuzu bi rabbin naas ba maa aqaluhu wa hum ya'lamuuna bi xale bi wàccee. Nga xam ne booy xool 767 leçons la. Noonu itam lañ jëlee kaamilu sëñ Abul Baraka bi, tawsiyan ko noonu. Nga xam ne kaamil bi dañ koo tawsiyan 767 son. Xam nga li ma la wax?
Bu baax a baax.
Nga xam ne kon xale bi am MP, am kartam, chaque mois, weer wu nekk dañ koy dugalal lim jàng ci weer bi. Xam nga programme bi boo tëjee page bu nekk weer la. Tey ji boo xoolee ci kaw yaa ngi gis ashahru thalis.
Ay asaabiya nga koy def.
Ay asaabiya maa ay ashhur nga koy def sax. Ashahru thalis.
Day am
ab dossier, ab dossier boppam lay doon. Niñ liggéeyee son yi mooy shahr bu nekk day am 20 son.
20 son.
Nga xam ne weer woowu bu
20 bind la ci war a jàng.
20 bind la ci war a jàng, ngën ngaa néew. Nga xam ne weer woowu bu jotee, da nga koy dugal 20 bind yi. Nga xam ne bis bu set bu fekkee ne jël bind jot na, fekk ngay teelee nafar, xale bi moom bu ñëwee da nga koy teg sa wet ngir ne ko son bi mu war a jàng ba noppi fixé son bi, nga xam ne xale bi mën naa bañ a am Waaw, son bi day baamu boppam.
boppam.
Xam ne mën na cee bañ a am soxla. Nga xam ne xale bi du nekk di aneer ak di jàllaleeg lu yooyu. Day doon système boo xam ne MP bi day mën a fixé son bi.
Xam ne kon xale bi moom day taal MP bi rek di déglu Sëñ Abo muy jàng.
Di déglu Sëñ Abo Baraka muy jàng. Loolu itam dana ko dimbale bu baax ci mu gaaw a man tajwid bi. Noppi moom daal moom njariñ yi ci nekk daal, njariñ yi ci nekk bari na lool.
Su ci jógee moom bu ko baamtoo ay yoon rek mën koo mokkal.
Daanaka da koy mokkal.
Waaw.
Nga xam ne booy teelee nafar ba pare, daanaka xale bi day ñëw nga tas xiixal ko, déglu ko. Boo defee la ci nekk ay njuumte nga kii ko.
Leer na, waaye
loolu itam incha Allah xam naa kaamil boobu dinañ fexe ba mu jàpp ne ci maktaba yëpp.
Waaw, dana ci baax.
Bépp maktaba bu mag boo xam ne am na téere yi, danañ ko fa yóbbu, nga xam ne Nga xam ne sëñ daara yi dañ ko mën a am gratuite.
accompagner téere yi daal. Macha
Képp koo xam ne bëgg na ko, ku ñëw ci daara ji itam, incha Allah rabbi ñu baaxee la ko.
Da ngeen ko baax, jërëjëf. Kon daal su ma la déggee, fa tabaarakallaahu, leeral yi am na solo. Ni ñuy jànge marxala fi xale bi jàng ijji, ni ki noonu bu xale bi tàmbalee jàng ba muy mokkal. Waaye waxtu wee ñu xaw a xoj lool. Ku bëgg téere yi, fu mu ko mën a amee?
Waaw, xam naa mën nañ ko amee fu bari ci dëkk bi. Mën nañ ko amee ci Touba Darou Sam.
Touba Darou Sam, Baye Serigne.
Touba Darou Sam, Baye Serigne, Sëñ Abdou Lahad Jaxate, Daarul Himma, maktabatu Cheikh Massamba ak Baye Dan Sey, Asna Xadim. Bu dee ca Ndakaaru itam, suñu mbokk ya fa nekk te nekk côté Masalik, mën nañ ko amee ci bitig Daarul Himma ba nekk foofu, ak sëñ Abo, sëñ Jili Buso ak sëñ Moustapha Ndioba, maktaba Daarul Aqsa, ak sëñ Cheikh Fall ak ñoom Saliou Fall.
Macha Allah.
Naa yooyu daal point bërëb yi nga xam ne jàpp nañu ko fa dem, wala maktaba Touba Firdawsi yi nekk ci Daaru Xuddoos, wala maktabatul Xadim.
Moom daa mel ne nag Baye Serigne mool xaw naa jëfade te daa mel ne ñetti téere nga mool de.
Waaw.
Mbaa du ay financement la ak xeet googu wala?
Waaw, na xam naa ki ñu ciy jagleel ak cant gu rëy goo xam ne Amul fu muy tàmbalee, amul fu muy yem. Mooy soxna Maam Anta.
Macha Allah.
Soxna Anta Mbàkke.
Tubarkalla, ko mat.
Nga xam ne moom nit ñi dañu am xam-xam, waaye moom day am yëg-yëg. Lii bi ma ko bindee ba tàmbali ko doxal ci daara ji, benn bis la ñëw rek ne ma: "Ay Sëriñ Fall, lii daa war a yaatu. Lii daa war a," ma wax ma ne lii daa war a yaatu.
Kon daal su ma la déggee mooy téere yi doonut luñ teg ci marché bi, waaye luñ tatbiix la.
Luñ tatbiix la, daan koy def ci daara ji ba mu jox résultat.
Waaw, loolu de gën a dal xel.
Ñu ne kon léegi nañ ko gën a yaatal nag, liggéey bi gën a yaatu. Moo tax moom jàpp na ci wàllu xalaat, jàpp na ci dem ci wàllu taxawaay yu bari daal.
Macha Allah.
Moo tax ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala gën koo taxaw, gën koo sàmm, gën a yokk liggéeyam.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla def na ci loo xam ne tey fu téere yi àgg rek ay téere ma.
Wallaay ndeysaan. Xam naa kon sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj xam naa santaat Yàlla bu baax a baax rek. Sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan liggéey bi, suñu borom boole ko ci ay liggéeyam, mu nangu ko. Te lépp loo xam ne njariñ la, mu yeggali ko fépp, fépp, fépp ci àddina si.
Amiin, amiin.
Ba ñëpp mën cee jariñu.
Amiin, amiin.
Di la sant bu baax a baax, di sant kër gi nga xam ne itam ñoo ñuy dalal tey, waa Rafah TV, ñu dal sëñ Mourtala.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal suñu borom gën koo taxaw, gën koo sàmm, gën koo aar.
Amiin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Baye Serigne, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu ak ñi nga xam ne xalsat nañu ñoo teewlu. Ñun tamit ñi ngi lay ñaanal sunu borom defal la barke ci liggéey bi.
Amiin.
Mu dem ba yegg foo xam ne kawe na sa njortu.
Amiin.
Te itam li nga ciy séentu lépp nga am ko ci.
Amiin.
Jërë ngeen jëf. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.